بأنني الخديم في المدينة براني الله لدى الكناكي من كل جالب إلى المراكي أصب أني الله في جرمبسا قبل مبارس واني خلبسا دان يريم عند دومي لو بما أغنى أني تصومي يسرني المنى لدى لي برولي من خادني ما خاب أن كل.
Cey Sëriñ Tuuba.
Kon Muusa ca suratul Ahraaf ba ko suñu borom waxee loolu, lan la ko suñu borom tegal? Dane ko bu ma feeñoo ci doj wi, boo gisee doj wi rek xamal ni man bu doj wi nekkee foofu rek mënatoo maa gis, waaye mën nga maa gis, waaye saa bu ma feeñoo ci doj wi, doj wi seey, xamal ni man sa borom mënoo maa gis. Waaye ba suñu borom feeñoo ca doj wa, fa saasi doj wi dafa seey. Kon loolu moo dox diggante Muusa ak sunu borom. Te Serigne Touba nee na loolee man Serigne Touba sama borom defal na ma ko. Kon loolu da nga ci déggee dayob màggal gi kawe gu mu kawe, waaye dayob ki nga xam ne moo tax a def nii weeru safar ni mu ko def ngir liggéey gi mu doon liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax Serigne Touba wax ne man Serigne Touba sama maqaama ca sunu borom nee na kenn xamu ko, lott na mbindéef yi. Xaabat maqaami han siwa baaxil karim wa anna ni habdun qadimun laa yarim. Kon Serigne Touba suñu borom da koo teral teraanga joo xam ne jaam bi lott na ci xam ko, ndax dafa wax ne talabtu min mukarrimin mukarrama kawnahuma lëkkum wa kaw nii rahuma. Nga xam ne suñu borom teral na ko teraanga joo xam ne nee na Yàlla damay teral di ma teral di ma teral ba bu fekkonte ne maanaam kuy jeexal la nga ne suñu borom dafa jeexal, ndax mbooleem lu suñu borom yoroon da koo jël teg ko ci sama loxo. Ndax loolu la ca gën a kawe ba nit ñi di ko tudd bokk na ci li mu wax ne zimaamul wara xasri la dallahi fi yadi, waaye wa maa rumtuhu min malikin xaada bil anni. Nga xam ne moom boroomam dafa nas mboolem ruu yi teg ko ci loxoom moom Sëñ Tuubaa. Ruu yi nag du ruu yi doomu aadama yi kese, ndax ruu yi mbindeef yépp ay ruu lañu yor, te Sëriñ Tuubaa nee na seeni ruu sunu borom ci boppam teg na ko ci sama loxo. Kon loola da nga ciy xamee rek dayo bi nga xamante ne nii sëriñ bi kawe na ko kawe goo xamante ne nii maanaam kawe na lu dul moom. Loolu moo tax moom Sëriñ Tuubaa bi nga xamee ne sóobu na ci liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xaama jeesasin la Seex Musaa Ka di wax ne taarix ba mooy 1310 at lim bi lee wóor. Su ngeen ma dégloo tey ma dellu yeete, yéen ñiy nelaw seen xol yi dellu seeti. Ku réere mbir day laaj ka xam ñu lu mu xamul, laaj leen mbiram ki leen xamal lu kenn xamul. Ku toppatul Yàlla na toppi waayam, mbaa lu ko dal bu mu ko xul falaayam. Nga xam ne boo dégloo ba muy nettali màggal gi fa mu tàmbalee ngay xam ne sëriñ bi màggal gi li mu ko jaral. Déglul ma wax la la waral màggal gi. Mu mel ni dañ ne ko lan moo waral màggal gi, mu ne nga xam ne Seex Bamba rëyal demam gi. Kon demuk màggal gi, demuk sëriñ bi ci géej gi na mu toll noonu la dayob màggal gi toll. Moo tax cant gi moom nga xam ne moom la ñu fas yéenee def sunu ñaareelu waxtaan, buñ ca duggee xamle ak cant ak lan mooy dayob cant ak naka la Sëriñ Tuubaa fonke ak cant, dinañu xam dayob màggal gi fu mu toll dëgg-dëgg. Waaye dayob liggéey bi nag mooy liggéey gi mu doon liggéey Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci weer wi di weeru safar ci la ñu toll. Ndax mbooleem lu ma fi tuddagum rek xamal ne ci dayob may yi nga xam ne boromam may na ko ko, te la tax mu may ko ko mooy liggéey gi mu doon liggéey Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te loolu ma ngi ko am nee na ci bi nga xamee ne soobu na liggéey gi nga xam doon na ko liggéey ca xaama jeesasin, mu tàmbali ko wax ne xarajtu yowma sabti raabiha safar, ca laa ko naroon, kon fas yéene woon koo dem ca ñeenti fan ya, waaye nee na suñu borom sottal na ko ci xarajtu yowma sabti saamina xasar li xidmatil muxtaari fi sahri safar. Kon li xidmatil muxtaari fi sahri safar ca ngay déggee ne kon màggal gi woote bi nag mboolem jullit ñi rek sëriñ bi woona leen ci màggal gi, ndax li xidmatil muxtaari moo ci tàbbal jullit ñëpp. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kat mooy ki nga xam ne suñu borom moom la yónni ci mbindeef yi, muy ihdina siraatal mustaqima, yoon wu jub woowu suñu borom doon junj ci alxuraan, di wax ne huddan lil muttaqina, yoon wu jub woowu muy junj ci alxuraan, yoon woowu mooy yoon wi nga xam ne moom la jël teg ko ci loxo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te sunu borom kat nee na man Yàlla képp koo xamante ne nii noonoo ak yonent bi xamal ne defuma ak yow nen, ndax Yàlla suñu borom kat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la tànn jiital ko ci mboolem mbindeef yi. Kon képp ku ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamal ne Yàlla suñu borom nga àndal. Mooy la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ca ron garab ga keroog bi ñu doon jaayante, muy inna lazina yu bàyyixuunaka Innama yubayyihuna Allaha waaye yadullaha fawqa aydihim. Yéen ñi nga xam ne jaayante ngeen ak man yonent bi sallallahu alayhi wasallam, na leen leer ne seen loxo yi ngeen jël teg ko ci sama loxo bi jaayante ak man, seen loxo bi teg ngeen ko ci loxol seen borom, ndax yadullaha fawqa aydihim. Kon loolu mooy wane ab jullit moom ci sunu borom la jébbalu. Kon ki nga xamante ne nii mooy liggéeykatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kooku liggéeykatu jullit ñépp la. Moo tax Serigne Touba li xidmatil muxtaari googu ci nga xamee ne jullit ñépp sëriñ bi dalee na woo ci màggal gi, ndax képp koo xam ne sama mbég sa mbég la la wax. Ndax yonent sallallahu alayhi wa sallam moomu Serigne Touba dafa wax ne yu bajjilu kulli kullakal yawma maxqadin, yu bajjilu kulli kullakal yawma maxqadin, boo ko déggee xam ne deseelul dara yonent bi, wa inshaa rabbi laa ula dahra zawani. Nga xamante ne ni mépp mbiram la wax Serigne Touba, nee na sama mépp mbir jooyal naa ko, jeexal naa ko takk ci biir liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Maanaam awma ci digg sama diggante ak yonent bi man Serigne Touba, awma ci maanaam fu ma ciy tàmbalee mbaa fu ma ciy yem. Ba ma sama borom tegtalee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek, ca laa daal di sóobu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fa séenee sóobu ci liggéeyal ko ba jeex takk. Moo tax da ngay dégg Serigne Touba di wax ne bajjal la nii fil barri wal bahrim tidaa man maddohoo kabba haduwin zahtida ca Minanul Baaxil Xadim. Nga xamante ne digganteem ak yonent bi ay diggante la yoo xam ne bu ñu ci Serigne Touba dimbali wutoon wax ñu ci lu ndaw lu ñu mën a dégg rek, xel dadul mën a daj fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam àgg Serigne Touba ngir lan, foo xamante ne Serigne Touba yegg na ko fa ci liggéeyal ko ak ci yëkkati ko ak ci kaweel ko ba mboolem ku sunu borom bind nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo la gën. Ndax Serigne Touba mission moo nekkoon wane yonent bi nga xam ne Yàlla nee na moo tax ma bind leen, waaye tamit wane dayo bi nga xam ne jëmmi doomu aadama am na ko ci taxaw war a liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax ñun ñëpp dañoo war ñu liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te dañ cee lot, waaye Serigne Touba moo nu jaayante loolu. Moo tax mu ne sababu xaybati ya anna Allah, sababu nga dégg nga gis maam baat bi mu jëfandikoo mooy li sabab ma dem ci géej gi la wax, sababu xaybati ya anna Allah, li sabab may liggéeyal yoon Yàlla suñu borom, araada an anaala min huja, waaye wa an akuna saafihan li xaw mi wa an akuna xaadiman fi daw mi, may liggéeykatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci biir xeet wi. Kon nga xam ne xeet wi yépp dañoo amoon ak borub liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Serigne Touba ñëw yëkkati bor boobu tegoo ko, mooy yan bañ yenoon xutbu ya ak abdal ya, nga xam ne Yàlla da leen koo nattoo teg leen ko, waaye nag dañ ko attanut. Mu ne te attanuñ ko moo ko fab raw gaaya, waaye dëngañ di way te tawatul balaaya, suratul lahwaani la xam ciy laaya. Sëriñ Musaa Ka nee na Serigne Touba bi mu yëkkatee yen boobu suñu borom yen ko, nee na sooxul, jàmbatul, maanaam dara luy wane ne li ma yenu diis na rek Serigne Touba defu ko. Nee na da koo yenu di wéy, dëngañ di wéy te tawatul balaaya, mboolem balaa yi doon tege ci kawam Serigne Touba jàmbatu ko, tawatu ko, jooyu ko, waxu ko kenn. Jom ja ak ngor ja moom la demee ba keroog muy yegg fa nga xamante ne ni yeggali na fa liggéey boobu nga xamante ne wax na ne képp ku ko mas a yëkkati rombul say wóom, waaye nee na keroog bi ma ko nee nëkk ba yëkkati ko, nee na yëkkati naa ko ba fu waay toll di ko seen. Te liggéey boobu mooy liggéey bi taxoon Serigne Touba wax ne bu ma demutoon ci géej gi yéen ñëpp sawara ngeen di dem. Te kon loolu bu ko Serigne Touba waxee mooy firi loolu Cheikh Moussa Ka wax ne dogon kan ak dem gii wolof nasaraanu, te kon billaahi ñëpp dem niiraanu, ngir booba doomi soxna yaa ngi gaanu di dungu seefi buur yi faf nasaraanu. Nga xam ne jamono boobu Serigne Touba li doy waar mooy Sëñ Moussa Ka nee na ñi nga xam ne ñooy kaang yi, mooy xaalim yi, mooy xaafis yi, ñi nga xam dañoo wattu Alxuraan di ay borom xam-xam, ñoom la Serigne Touba fekk ñuy dungu buur yi, nekk ay surga, di jël Alxuraan ji di ko taaxuraane, di ko defee yu kenn xamul. Moo tax ñi nga xam ne kon booba ay nitu ordinaire rek lañ woon, seen kenn waxaalewu leen woon. Doomi soxna yi la wax, ngir booba doomi soxna yaa ngi gaanu di dungu seefi buur yi faf nasaraanu. Nga xam ne dañ doon dungu seefi buur yi nekk ay nasaraan. La mu ca teg nag moo gën a doy waar, mooy ñële di wàññilu ñëlay bannaani, ñële di tux di fóon ñëlay doxaani, ñële di tëriyaani ñëlay wañaani. Kenn xamatul xasdu li wajhillaahi kaa nga ki fóore faf di jaanillaahi. Lislaam daal di jooy yëkkat ba génn gàddaay ci soowu jant fépp mel ni làmbaay. Seex Baba daal di ñaan ci barkeb jiili ne Yàlla maay safiihu kullu jiili, maay ramu xarnu bi fii sudaani, maay ramu xarnu bi xani niiraani. Kon sunu texe àdduna ak àllaaxira Serigne Touba moo nu ko faggul, faggu goo xamante ne sikki sàkk amu ci, laata muy soobu ci géej gi di liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ndax bi mu sooboo ci géej gi loolu beneen liggéey la.
Waaye diirub muy nekk ci kër Sëñ Mor Anta Sali, diirub muy sanc dëkk bi Daaru Salaam, di sanc Touba, di tarbiya mag ñi, di leen defar, boobu mu ngi nekkoon ci di waajal waajtaay woo xam ne wóor na ko ne bis dana ñëw mu liggéey liggéey bu sori boo xamante ne dana dem fa boromam ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ndax wax na ne damaa gane ji suñu borom man Serigne Touba, nga xam ne loolu moom rek lañ dégg mu di ko wax. Defo nga xam ne da ngay dégg ca Minanul Baaxil Xadim mu wax ay yooni yoon ne damaa gane ji suñu borom. Te suñu borom di jëmm joo xamante ne nii yonent bi sallallahu alayhi wasallam kat lañu xam ci koo xam ne sunu borom wax na ne maa ko woo ak ngan mu ñëw ci man ba agsi ci man, fa awha ila habdihi maa awha maa kasabal fuaadu maa raa. Nga xamante ne nii suñu borom wax na ne moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam du waxee bakkanam, lépp lu mu wax man maa ko waxaloo, ndax bi ma ko soxlaa kat dama ko woolu ci man mu ñëw. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na damaa toog, suñu borom toog. Jataay boobu kenn ko mas a ñaareel wala kenn ko mas a ñetteel muy Serigne Touba, ndax Serigne Touba nee na Yàlla dafa toog, yonent bi sallallahu alayhi wasallam toog, ma toog, ku dul moom masul wax lu mel noonu. Kon da nga xam ne kon bu waxee ne damaa gane ji sama borom, sama borom teral ma, ndax suñu borom ku ko gane ji dana la teral. Kon loolu da nga ci dégg ne Serigne Touba moom fa yonent bi sallallahu alayhi wasallam yeggoon fa la yegg, ndax ba suñu borom sallallahu alayhi wasallam, ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam teggee tànkam rek moo teg. Moo tax mu ne giñ naa ne maa raw man Serigne Touba, te raw gi ma raw nag umpul kenn ca gaaña nga xam doon nañ rawante, waaye koo xam ne ump na la rek Serigne Touba nee na bokk woon ci ña doon raw. Ñu ne ko raw gi ni mu demee ndax dangaa départ ndoog ñoom raw leen, Serigne Touba ne ba ñuy départ sax ànduma ak ñoom, ba ñuy départ fekk wuma ko, danoo yegg ca rawukaay ba fekk ma fa ma toog. Ba nu yeggsee danoo laaj seen borom kii kan la, seen borom ni leen wa yaxlaqu maa laa ta'lamuuna, danaa bind ba bind lu ngeen xamul. Moo tax Serigne Touba ne laqad sabaqta falaa yaxfa ala ahadin illa ala ahadin ahlaahu mawlaahu. Nga xamante ne nee na giñ naa ne maa raw ca gaaya nga xamante ne nii ñoo doon rawante, xam nañ ne man Serigne Touba maa raw. La ma ko may nag mooy suñu borom dama di ab xaritam di ab soppeem, ndax dafa wax ne sabata kawniya xalilallaahi billaahi sarmadan habiballaahi, giñ naa ne man Yàlla suñu borom maay ab xaritam, maa di ab soppeem. Te waxoon na ca limaahin basiiri ne wallaahi inni ya xillun lil ilaahi bihi xillun luhoo duna kasbin fiihi isxaaqu. Nga xamante ne Serigne Touba dafa giñ ne xaritub Yàlla la, xaritub Yàlla seen borom la, di ab soppeem. Te loolu maa ngi leen koy seereel ne ku ma bëgg la te ku ma sopp la. Loola ba mu koy wax ca xasid ak laqad jaakum da koo dëggalaat ca laqad sabaxta falaa yaxfa ala ahadin, dëggalaat ko ci sabata kaw ni ya xalilallaahi. Te kenn lañ mas a dégg sunu borom wax ne sama xarit la, muy wa taqazallahu Ibrahima xalilan. Te Ibrahima moomu moom la suñu borom waxoon yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne ko toppal diine ji nga xamante ne nii mooy diine Seydina Ibrahima alayhi salaam. Kon loolu dayob kawe kawe gi nga xam ne Serigne Touba liggéeyal na ko Yàlla moo taxoon mu yegg ci di wax ne ku léewtoog man suñu borom ngay léewtool, ndax biraazu man baarazani biraazu man yubaarizul muntaximan baariza man. Lan moo wund loolu? Mu ne isa talabtu min ilahi jalaba wa in saraftu min ilahi salaba. Maag sama borom yegg nañ foo xam ne su may bëgg mbir su ma ko bëggee rek suñu borom defal na ma ko, waaye nee na su may bañ mbir su ma ko bañee rek suñu borom dàqal na ma loolu. Kon man Serigne Touba du ma jàmbat, ci cant rek laay dëkk. Loxoo sukkuuriye ilal jannaati daaril muna wal amni wal minnaati. Man Serigne Touba ci cant laay dëkk, ndax yaa rabbi in axteetanii fa sukuru wa in manaxta faridan wa sabru. Man Serigne Touba danaa sax ci ak cant, danaa yëkkate ak cant yëkkate goo xam ne ci kaw suuf si kenn mosul cant Yàlla sant gu toll noonu. Te loolu moo waral màggal gi nga xamante ne mooy 18 fan ci weeru safar. Nga xool Serigne Touba fi mu jaar ak boromam ci ay nattu, ci ay naqar, ci aw yoon woo xamante ne nii dafa wax ne suñu borom damaa taxañal yoon wi, moo tax nattu yi toll ni mu toll. Ndax bu dund gi yokk woon xëy na nattu yi mënoon naa woyof, waaye dund gi dafa gàtt, ndax 75 ans yoo xam ne lépp 33 at yi da koo def ci loxoy tubaab yi, mën nañu ne gàtt na gàttaay boo xam ne moo waral nattu yi toll ni mu toll. Ndax nee na bi ma jógee di liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dama amoon ñaari sore gu ma sore yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba ci njëkk mooy sama diggante ak yonent bi, mooy diggante Sénégal gi ma ne ak Makkatul Mukarrama. Nee na googu genn sori la. Nee na ñaareelu sori gi mooy 125 at yi nga xam ne dox na sama diggante ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nee na sunu borom daf maa dimbali ci sama pësteef la ma dimbalee taxañal ma yoon woowu. Tawaytu tarixal xaw mi waqtamti daa'ihi. Nga xam ne nee na suñu borom daf maa taxañal yoon wi taxañ woo xam ne gaa yi doon dox di liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam gis nañu ma may dox doxin woo xam ne ñoom doxin wi jaaxal na leen. Waaye suñu borom ci sama pas-pas la sukkandiku rek, ndax ba muy tàmbali da ko waxoon ne ko Li nga may teg de xaw ma lu mu mën a doon, waaye bu ko ruu gi attanee nga xam ne ruu gi moom sàkkuma ko, sama jom dékku na ko. Kon moom sëriñ bi jomam ak ngoram ci la sooboo liggéey gi nga xam ne doon na ko liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba tax mu am ci mayam yu rëy yooyu. Moo tax digganteem ak boroomam ak digganteem ak yonent bi sallallahu alayhi wa kat sunu boroom moo ma xamal ne ma man maay Abdullahi wa xadimi rasul. Moo tax Baye Moussa Ka ne Sëriñ Touba lii mu doon di xadimu rasul dafa jiitu sunu maam Aadama la wax, Yàllaa la jiital ca xadim, tuddee la Ahmadul Xadim, jiitu na Aadama ki doom sàkkaa ñi teew xarnu bi. Kooku mooy Serigne Touba, nga xam ne fa mu rawee kenn daa xamul fan la. Wa yaxluqu maa laa ta'lamuuna mooy danaa bind ba bind lu ngeen xamul, li nu xamul mooy Serigne Touba. Moo tax boo delee ci alxuraan, Serigne suñu borom day wax ne wa amma bi nihmati rabbika fa hadis, xéewal yi ma leen defal dee leen ko waxtaane. Boo bëggee xam xéewal yooyu suñu borom defal ñu, bul sori, xoolal Serigne Touba mi nga xam ne a Seexu Ahmadu Bamba nihmatun.
بأنني الخديم في المدينة براني الله لدى الكناكي من كل جالب إلى المراكي أصب أني الله في جرمبسا قبل مبارس واني خلبسا دان يريم عند دومي لو بما أغنى أني تصومي يسرني المنى لدى لي برولي من خادني ما خاب أن كل.
Cey Sëriñ Tuuba.